Ay ca gars yi, salaamaaleykum, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen dalal jàmm ci seen émission bi nga xamante ni daal di leen andi lépp lu nga xamante ni daal moom moo gën a fës ci biir réewum Sénégal, muy lu xew Sénégal. Nuñ koy defee saa su nekk rek, andi ko yéen, andi leen ay cas yu doy waar, andi leen ay cas yu nga xamante ni daal bu ngeen ko déggee rek loxo dar gémmiñ. Gars yi, dañu koy dooree rek ak mbir mu am foofee ca village bu ñu naan Touba Ngéen, nekk ca Malem Hodar. Ku ne xam na ni diggante ñii di baykat yi ak ñii di sàmmkat yi moom, seen diggante pour mu neex yombul, ndax nag ñii di sàmmkat yi dañuy bàyyi seeni ay jur dugg ci tool yi. Ca boobe jamono nag itam ñii di baykat yi dañ fay maanaam amal seeni maanaam mbay. Yenn saa dina am lu nga xamante ni dafay nekk lu nga xamante ni daal pour nit ñi la, dañ koy jëfandikoo. Waaye nag loolu mooy war itam yenn saay sax ñii di sàmmkat yi di bàyyi seeni ay jur di dugg ci toolu jàmbur yi. Loolu nag moo jur jéeye foofee ca diwaanu Malem Hodar, ndax nag am na ki sax benn sàmmkat boo xamante ni dafa daal di génn àdduna ci anam bu doy waar. Ndax lépp li mu dooree moom moo di foofee ca diwaanu Malem Hodar dafa am daal benn sàmmkat boo xam ne dafa doon sàmm ay juram, jékki-jékki rek bàyyi jur yi daal di dugg ci toolu jàmbur. Ndekete yoo nag buñ duggee ci toolu jàmbur boobee daal, gaa yi lekk nañ fa lépp lu nga xamante ni daal borom tool bi daf ko fa jiwoon ngir mu daal di màgg, waaye itam ngir amal njëriñ moom ak itam ña nga xamante ni yenn saa ñoom ñoo jëfandikoo genre ferñeent yooyee. Beneen mbir bu ci gën a garaaw moo di itam foofee tool la bu nga xamante ni dañoo ne benn sëriñ moom moo ko moomoon, ab sëriñ moom moo ko daal di moom. Kon ñaari problème moo ngoog. Mais gis nga bi askan wi yégée ni que dafa am ay toolu, maanaam dafa am ay sàmmkat yu bàyyi seeni jur dugg ci toolu jàmbur, ñoom daal ñaar nit ñëw di réclamer, sàmmkat bi daal di génne jaaseem cor kenn ci waa dëkk ba ñëwoon di réclamer. Mbir mi nag commencé andi coow, commencé andi coow, commencé andi coow, ba nag mu tokk ci loxoy ka nga xamante ni moom mooy chef de village bi. Ci noonu moom chef de village bi nag daal di yebal ñu daal di dem daal xool dëgg-dëgg ana ngeen ñoo def loolu ngir ñu teg leen loxo. Bi ñu àggee ci tool ba fekk daal borom nag yi dem na, ñu topp trasu nag yi ba daal di koy maanaam teg loxo moom mi nga xamante ni daal moom moo nekkoon sàmmkat bi. Am na itam yeneen itam sàmmkat yi nga xamante ni ñoom ñoo àndoon, ñoom ñëpp daal ñu teewandoo leen yóbbu leen kër chef de village. Loolu nag daal di andi mero ca yeneen sàmmkat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ca tundu wër dëkk boobee, ñoom ñëpp daal di mabbeeku ñëw. Mais bi ñu ñëwee fitna lañu àndaale, ndax ñoom dañoo ñëw ne amul négociation, il fallait que rek ñu bàyyi ña nga xamante ni ñoom ñooy seen mbokk yooyu, wala kon du baax. Mbir mi tamit daal di ëpp loxo, ndax ëpp loxo moo di daal jékki-jékki nañu gis ay nit di dóorante fii jaase, gis ay nit di xeex fii, gis ñii di saagante fii daal, ba loolee nag jur ay gaañu gaañu yu baree bari ñu nga xamante ni ci mbir mi la tukki. Gaañu gaañu yooyu nag juróomi nit ñoo ci am ay gaañu gaañu, mu am ci nag ñaar ñu nga xamante ni seen bos dafa critiquoon, kenn ci ñoom nag daal di fay jaaree génne àdduna, mu di kenn ki sàmmkat yi. Mu am ci itam yeneen ñaar nit yu nga xamante ni ñoom ci beneen camp bi lañ bokk, maanaam ña nga xamante ni daal ñoom la nag yi daal di dugg seen biir toolu baay. Mbir mi jur coow ba gendarmerie daal di ñëw def li nga xamante ni moom moo di constat bi. Bi gendarmerie ñëwee commencé laajte li xew, lu xew, lu xew, lu xew, ñu daal di koy wax ne kat dafa am ñu nga xamante ni daal dañoo andi seeni jur dugg ci suñ tool yi. Loolu moo andi woon attroupement yi ba daal am na ko ci daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag moo waral gannaaw boobu gendarmerie, mais gannaaw enquête yi nga xamante ni daal gendarmerie amal na ko daal, ci lañ tegee loxo ki nga xamante ni moom moo di chef de village bi.
Ndax moom li ñu jàpp rek moom moo di daal moom loxoom dafa takkee ak li nga xamante ni moom moo di mbirum faat bakkan boobu. Xam ngeen nag bakkan bu xasee faatu rek loolu dafay xaw a délicat, dafay xaw a doy waar, dafay xaw a andi ay sikki sàkka yu bëree bëri ci naka la mbir mi demee ak yooyu noonu. Finalement nag moom chef de village bi ba tey jii rek moo ngi ci loxo yoon, ba sax war nañ koo présenté ki nga xamante ni moom moo di procureur ngir xam dëgg-dëgg ana lan moo andi faatu bakkan boobee. Donte nag instant bi moom mu ngi ci loxo yoon daal, waaye askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo foofu ca village boobee di Touba Nguéyène nag ñoom kontaan nañu benn yoon, ndax jàpp nañ ko daal mbir mi xeex la woon diggante ñaari kaay, mooy ay sàmmkat ak ay baykat. Léegi daal am na ku ci ñàkk ba kanam. Gis leen moom moo di daal du yoon na def liggéeyam ba xam dëgg-dëgg anakan moo andi faatu bakkan boobee. Gaa yi dañuy dem Ndakaaru, Ndakaaru Njaay jël Jóob, bala ñoo ñëwaat ci li nga xamante ne rek moom moo xew itam foofee ca diwaanu Kaffrine. Dañuy dem ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Ndakaaru nag foofee dafa am daal kër gi dafa nekk famille bu nga xamante ni famille macha Allah la. Ñoom seen baay moom moomoon kër gi. Dañoo xëy rek gis daal huissier ñëw daal di am ñi mu àndal, ñu ne leen di ngeen di génn kër gi. Ci njaboot gu nga xamante ni daal ku ci nekk maanaam doom boroom kër gi nga, waaye takk nga soxna am ci ay doom. Daanaka daal ay famille yu dajale ci benn kër yu nga xamante ni ñoom ñoo bokk benn baay. Jamono bi nag ñoom génnee nañ leen ci anam bu ñaaw bu doy waar boo xamante ni boo gisoon vidéo yii nii nga xamante ni yor nañ ko, sa yaram dafay daal di daw. Ñoom nag looloo waral bi ñu leen génne daal ñu waxtaan ak ñoom, ñu expliquer ñu mbir mi naka la demee, ana lan moo waral dëgg-dëgg ñu génne leen seen kër. Ñu teewlu soxna si.
Jaaxal de, ndax ñun dañoo njaboot, samay rakk a ngi fi, samay jabar a ngi fi ak seeni doom. Tey ñun bu ñu xamoon fu ñu jëm sax mu neex, mais fan lañ jëm ak suñu njaboot gi ci kër goo xamante ne sam papa moo ko moom, kër goo xamante ne dañ ko ko jaay déjà, ba nga ko koy jaay nañ ko ko jaayee. Ñun bu ñu xoolaatee léegi ba ñu màggee nañ xam ne dañ ko jaayee du noonu. Jaayee nga ko ñaata? 9 millions xaw ma 9 millions 500 laa dégg moom la ko jaay boobu ñun ay xale lañ. Donc depuis 87 86 yooyu yàgg na. Léegi lu bari mënoo ci woon am dara, ay xale lañu woon. Mais par la suite lañ dem ba xam ne affaire yi mi ngi am ampleur, di gis huissier di fi ñëw ak di jaabante, ci lañ doogaa xam lu bari ci affaire kër gi. Mais sam papa ba mu jëndee kër gi ci moom ba pare fa continuer di fay waa HLM. Heure bu weer gi deewee mu yónnee doomam bu jigéen bi fay waa HLM, ñu jox leen reçu, ñu joxe ci biir kër gi, ñu indi, mais ci turu beneen jabaram la ko def.
Ayca, lii mooy benn ci partie bu njëkk ci mbir mi. Xam nga mbir mi bëri na fi, ndax fan yii rek amoon na lu mel ni Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Ñoom moom sax waxuma la génnee kër, waaye daf ci am ko nga xamante ne moom tabaxoon na ba këram àgg, ba nga xamante ne après tabaski bi la waroon tuxu si, ñu fekk ko fa daaneel kër gi. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ne mbirum suuf la, waaye nag ku ne xam ne ni tubaab nag ay kayit rek la xam. Tubaab moom lu ko waay wax lu dul kayit yàq nga ko. Ñoom da ngay andi kayit, andi ay preuve leer nañ, jeex na. Boo ko andiwul nag mara di taali. Ndax dégg ngeen soxna si li mu wax, nee na moom seen papa daal daan na versé ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa seen HLM, waaye lu ci mënti am daal mbir mi dafa mujj am lëj-lëj. Ndax xam nga payi tamit yenn saa yi ndeysaan bu ñu defee dara duñ ko wax doom yi, dañ koy nëbb bàyyi mu sedd ba ëllëg ci biir nag mbir mi soog a feeñaat. Ndax itam dal nañu bari bari ci biir réew mi, seen papa wala seen nijaay yoreloon banque xaalis, banque waxul kenn dara, xaar ba mu sori ba ñu xam ne léegi nag valeur kër gi sori na, ñu daal di koy daaneel. Mbir bi itam moom moo di dañoo gis ni que daf cee bëri ay nit yu nga xamante ni génne nañ leen, waaye amuñu fu ñu jëm. Mu mel ni daal ñoom nee na dañoo xëy rek huissier ñëw ni leen génne leen te jotuñu benn sommation. Mu nekk nag mbir mu doy waar bu nga xamante ni nag de plus en plus mi ngi commencé di propager wu ci biir réew mi, ndax nit fekk ndax nag ñu fekk nit ci këram Mu dëkk jékki-jékki rek ne ko génneel, mbaa jékki-jékki toj daal di ko maanaam daaneeloo kër gi, loolu doy na waar. Problème bi moo di ñoom daal instant bi kenn mayu leen fu ñu yàqee seen nàkk, ndax nag génn rek lañ leen imposé. Soxna si ndeysaan ba tey rek moom mu ñuy wax du li nga xamante ni jamono bi mu ngi koy dund.
Moom laa ci fekkee.
Dernière décision bi mooy génn.
Waaw, nee nañ génn daal, mi ngi nii si bagage yaa ngi nii, ñuy génn di sànni si biti. Ñun nag fu ñuy tëdd ak fu ñuy nekkee suñuy njaboot mooy suñu problème instant bi nii moom, loolu moo ñuy jaaxal.
Maire bi wérul, état de santé demeewul noonu, mi ngi lox ba pare ñu bett ko tey. Est-ce que lii mënul indi dara ci état?
Léegi nii lañ ko doon joxaat garab, joxaat nañ ko garab léegi nii, léegi léegi jox nañ ko garab pour mu naan, pour mu mën a noppi reposer. Mu ngi noonu. Mu ne def nañ ci lépp lu ñu mënoon, def nañ ko. Xëy na dañ ñoo jekku rek, dañ ñoo jekku, waaye nag dañ xam ne kër bii nga xamante ne Baye Diallo moo ko moom, ñu jaay ko ko, Amadou Dia jaay ko ko. Ah, bàyyi nag si loxo Yàlla suñu borom, te di ñaan nag lépp, di ñaan fépp si képp kuñ si mën a jàppale, dimbali ñu ba ñu récupérer kër gi nga xam ne moom lañ dese si suñ papa, muy souvenir sax pour ñun, pour njabootam. Lii kese lañ dese woon ci moom. Lépp def jox na ko jaam yi, lépp jox na ko jaam yi. Kuñ ne Baye Diallo fii ñëpp a ko xam, waagu ñaay ak HLM ñëpp xam nañ kuy Baye Diallo. Kon nag bii mu dese woon pour njabootam moo nañ koo bàyyee, comme nag daf leen ko jara, ah, dañ bàyyi ak laaw.
Njabootam.
Ñëpp ñëpp, xale yëpp a doon jooy. Maa fi nekkoon di leen defal sax, di wax ak a wax. Bien vrai, démb ba ma tëddee sama papa feeñu na ma si gént, mais mënutuma la wax lii la. Parce que Seydina mënuma wax lii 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 lii, mais xam naa am na lu mu bëgg wax. Mais sant Yàlla, ñu ragaluñu, ñu dinañ am lu ëpp lii. Sama papa dafa liggéey pour njabootam, dafa sonn pour njabootam, sonn pour keneen ak keneen ak keneen. Li mu amoon ci kër, bu ñu la doon limala doo xam nu mu toll. Mais nag Yàlla lii ko neex, nañ delloo lépp si loxo Yàlla. Tey ñaan na képp kuñ ci mën a jàppale, mën ñu dimbali rek, ñu lay tàllal loxo.
Le problème nekk bu ngeen génne fu.
Ay ca ñoo ko déggandoo, mu nekk lu daw yaram loo xamante ni daal bu dee itam ñoom niñ ko waxee noonu la amee, jotuñ sommation, jotuñ dara moom. Loolee dafa xaw a triste lool ci ay borom kër yu nga xamante ni ñii juróom benn doom la ñuy am, ñii ñeenti doom, ñii ñetti doom, war a nekk ci kër suturlu, bu ñu waree denc denc. Waaye nag malheureusement loolu lépp nag dafa nar a dugaat feneen, ndax nag nga nekk ci kër mu neex lool, nga xëy un bon jour ñu la génne. Loolu moom dara gënu ko metti, ndax ku dikki ni muy waxee dem naa ni yaayam dafay war jox nañ ko ay garab mu naan noonu sabi waxen doy na waar daal, doy na waar. Kon ñu jàll ci beneen élément, daal di dem foofee ci diwaanu Kaffrine, wax ci itam mbir mu doy waar ba nga xamante ni am na fa. Xam ngeen yenn saay am na nit ñu nga xamante ni ñoom bu ñu bëggee suuf bu ñu tabaxee dañuy jël seen saret. Am na bërëb yu nga xamante ni foofu am na suuf su bëree bëri bu nga xamante ni dañuy ñëw rek di gas, dañuy ñëw rek di gas. Bu ñu gasee ba saret fees mooy loolu, waaw. Bu ñu gasee ba saret fees rek dañuy yóbbu. Ndekete nag amoon na ay xale yu nga xamante ni kenn ki 6 at la am, kenn ki 5 at. Ñoom dañoo dégg ñu ne seen ay mag daal takk nañ saret yi dem rek, ñu topp ci. Ndekete nag ñoom biñ ko toppee xaw a jël distance ak seen mag yooyee. Distance boobu nag moom moo jural sax ñaari xale yooyee daal di ñàkk seen bakkan, ndax ñoom fi ñu taxaw di xaar ñooñee daal di tibb suuf, suuf soosu moom màbbu seen kaw. Kenn ki mu ngi turu Baye Modou Sall, keneen ki mu ngi turu Aliou Sall. Ñoom ñaar ñoom ñoo bokk benn baay. Mais problème moo di ñi ñu àndaloon seen nañ leen, xam nañ ko kat am na scandale bu am, mais fooguñu woon ni que ñaari xale yi ñoo ngi ci biir suuf si. Dañoo jékki-jékki gis ay mouvement ci biir suuf si kat, ñu sentir ne ñaari xale yi dugg nañ ci biir suuf si. Ñi ko fekkoon itam daal di mel ni daal ñu nga xam te ne dañoo tiit, daal di dem woowi waa dëkk ba. Dëkk ba yëpp màbbeeku daal di ñëw taxaw temm nag ngir xool naka la mbir yi demee. Daanaka sax ki ñi xibaar wax ji nee na ñoom am nañ fa lu toll ci daal waxtu ngir xool mën a opérer ana exactement ban côté la xale yi nekkee. Ndeysaan, lu daw yaram biñ leen génnee, bu ngeen gisoon image yi ñu yor nii, da ngeen di bëgg a jooy.
Ñoom bu ñu leen génnee suuf si, ñoom boo fekk ne ndeysaan ñu wow koŋ, ndax xam nga boo duggee ci suuf rek ndeysaan nooy suuf, sa bët am suuf, dangay dem ba nga xam te ni daal yow dootoo amati force. Ñoom daal loolu moo leen daal di faat. Waaw, bi mbir mi amee nag ndeysaan jël seenub néew yóbbu ko ci l'hôpital bu Kaffrine. Waaye taxul nag benn yoon gendarmerie ñëw fa. Gendarmerie ñëw na fa daal di def constat bi, xool mbir mi, waaye tam defaale ab l'enquête ci bërëb boobee nga xamante ni dañu fay daal di gasee suuf, ndax jàpp nañ ko daal foofee danger la bu nga xamante ni yenn saay dafay impacté ay mbir yu bëree bëri, ndax nag nee nañu loolee dugguleet mu daal di am, dugguleet mu daal di am. Kon nag loolee moom moo xew foofee ci diwaanu Kaffrine. Waaye balaa boobu nag gars yi ñu tëjee ko ak RTS. Waaw, RTS muy këru taskatu xabaar yi nga xam ni nag jamono bi ña fay liggéeyee nag dañoo mer ba ni fut, ndax ñoom daal dañoo mere ki fii directeur léegi léegi nii, ndax kooku dafa ñëw bëgg a dindi ay avantages yu bëree bëri yoo xamante ni amoon nañ ko, lu mel ni wàññi salaire yi ak yenn maanaam ak yenn prime yu nga xamante ni daal ñoom liggéeykat yi dañ ko daan am. Waaw, ay prime yu nga xamante ni daal peut-être ñoom dañoo jàpp ne loolu farata la, te ñoom loolu dañ leen koo xañ. Loolu nag moo waral tey jii sax ci talaata ji ña nga xamante ni ñoom ñoo liggéey RTS daal di woote ab daje. Ki njiital ki jiite yenn syndicat yi muy Mama Moussa Niang, moom nag li mu bëgg rek daal moo di directeur bi daal di del ci ginnaaw. Ñu déglu liggéeykat yi nekk ci RTS.
Maa ngi ñëw di leen woo en tant que coordinateur du collège des délégués de la RTS. Maa ngi woo agent RTS yëpp ñu mobiliser wu demain incha Allah, mardi. Demain mardi incha Allah, mobilisation exceptionnelle pour faire face aux mesures arbitraires yi nga xam ne le directeur général Pape Alé Niang mi koy jël ci RTS. Yéen contracteurs yi, yéen ñi nga xam ne yéenay décisionnaires yi, yéen ñi nga xam ne yéenay prestataires yi, bu kenn des, na ñëpp génn si. On va lui barrer la route incha Allah ce mardi 2 juillet, ndax mënuñu toog di continuer mu ne day wàññi salaire yi. Déjà wax na direction bi nga xam ne mooy ressources humaines mu changé li nga xam ne mooy bulletin de salaire yi. Mënuñu toog 100 000 francs yi nga xam ne mooy avance tabaski mu dagg ko. Mënuñu toog mu coupé ay lignes téléphoniques. Mënuñu toog mu jël ay contractuels def 2 ans waroon leen recruter, ñëpp mu dàq leen, ay techniciens, ay caméraman, ay journalistes, ay agents administratifs, ñëpp mu dàq leen en moins de 2 mois. Mënuñu toog mu jël ay prestataires yoo xam ne 300 000 lañ doon fay, yóbbu leen ay 100 000 francs. Mënuñu continuer di toog Pape Alé Niang di continuer di yàq kër gi. Kër gi suñu kër la ñun agent RTS. Nañu mobiliser wu, on va lui faire face, on va lui montrer qu'on n'est pas d'accord avec ces mesures impopulaires. Mosu leen gis ci benn réew boo xam ne nit day fayu salaire 2 mois, 3 mois de suite, après un DG vient pour remettre en cause ses bulletins de salaire, naan yóbbu leen ko ministère des Finances, ñu changé salaire, on va les faire reculer. Pendant ce temps yow DG bi yaa ngi am 5 millions yoo xam ne bañ la waxee 5 millions la ngay fayu, da nga war a njëkk xalaat ne dama war a wàññi sama 5 millions ba pare doo ko yóbbu ci agent yi ne leen wàññi leen seen salaire, ndax affaire bi affaire de bonne gouvernance la. Mais doo bokk sa 5 millions dugal ko sa poche, borom 200 000 yi, 300 000 nga ne leen yéen damay wàññi seen ay salaire. Nous ne serons jamais d'accord avec ça. Maa ngi leen di woo ci mobilisation bi mardi incha Allah, très tôt, toute la journée. Bu dee si région yi, des gens se mobilisent avec des brassards rouges wala presse locale incha Allah. Incha Allah Yàlla dinañu may ndam, ndax li ñuy wax yépp ci dëgg lañ ko teg te ci leer lañ lu leer.
Ah, doy na waar de, doy na waar loolu. Xam nga nag nekk ci kër di liggéey, nga nekkoon dans de bonnes conditions, ñu lay fay lu baax, waaw, ñu lay fay lu baax a baax a baax, kenn ñëw rek bëgg koo wàññi. Ndax itam dégg ngeen li mu wax, ndax nee na moom Pape Alé Niang daanaka salaire am moom wàññiwu ko. Waaye nag nit daa fekk rek boo jiitee ay nit di leen liggéeyloo, il faut itam nga jox leen li nga xamante ne rek moom moo di seen àq ak seen yelleef, lépp loo xam ne itam maanaam yoon may na leen ko, wala itam seen liggéey may na leen ko, ñu am ko. Kon nag itam daal mbir moomee moom moo xew foofee ci diwaanu RTS, ndax nag lu mel ni yenn prime yi ay 100 000 francs yooyu noonu, yooyu yëpp daal dañ ko daal di dindi ba mu set wicc ca kër googu di RTS. Kon nag tey jii daal ñoom waa RTS dañoo fas yéene daal yënga-yëngal waxtaan seen biir, taxaw temm nag ne mbir mi du jàll. Li ñu bëgg daal moo di ñu gën leen jox seen àq ak seen yelleef. Salaire nag bu ko kenn comp, ñoom loolu lañ bëgg, ndax nag xam nga itam ni di liggéey am salaire bu baax, jékki-jékki ne ko comp nañ ko nag, loolee nag wax dëgg fa Yàlla neexul ci xol. Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu nag. Kon lii moo ko doon fës tey Ci seen émission bi di Li Xew Sénégal, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.